Li ma mën a jàpp ci kàddu yi nga yëkkati, xam nga pata sama dàqal ñam bi, ku ñu ci tëj rek sa avocat mu baaxul. Mais kàddu yi nga fi yëkkati yëpp ay kàddu wolof la et ay mots génériques la yoo xam ne ku nekk.
C'est-à-dire originalité bi laay wax rek, xam nga, c'est juste, xam nga, par exemple boo waxee soppi, xel yi dem ci Ablaye Wade, c'était vraiment original. Nga wax Pastef, xel yi dem ci Ousmane Sonko, da ngay xam ne lii c'est original. Mais ay gëm sa bopp, les jàmbaar. Bougane.
Est-ce que tey ci Sénégal boo nee gëm sa bopp, xel dina dem ci kenn ku dul Bougane? Déedéet. Moo tax ma ne la pata sama gënal ñam bi. Ku ñu ci tëj kaso, sa avocat moo baaxul rek.
D'accord.
Jërëjëf.
Alors Bougane, ma gis ni da nga indi opposition bu tàng nag. Vraiment gis naa ni jamono ji métti na, xaw ma lu tax. Bi fi Macky Sall di nag, gis nañ ni nga opposé woo. Mais avec Diomaye ak Sonko, dafa gën a metti. Lan la? Dafa am lu ci rax wala lan la?
Macky Sall dañ ko seetaanoon. May ko mu def li ko neex. Ñii fi nekk, ñun ak ñoom ñoo bokk génération. Li ñu mayoon Macky Sall, du ñu leen ci may tarafatal ayn. Et puis nag, il faut pas être plus royaliste que le roi. Pape Ngagne. Moom le premier ministre, ku ne dégg na ko mu ne: sama tànk seen tànk, ku ñu fi falati bu leen ko may état de grâce. Moom si boppam bëggul état de grâce. Waaw, lu tax ngeen bëgg yéen ñun ñu jox ko état de grâce? Sénégal, c'est du sérieux. Gis nga, état, c'est du sérieux. Moo war a tax kenn ku nekk surveiller liggéey bi ñuy def ñoom comme du lait sur le feu. Maanaam war nañu taxaw di leen saytu, di xool fu ñu jëm, naka la ñu fa jëmee. Nee naa la Macky Sall, la ñu ko mayoon kus néew, dootuñu ko may kenn, rawatina nag ñii nga xam ne ñoo bokk ak ñoom pas-pas ci nu ñu war a yoree réew mi, ci naka la ñu war a doxalee réew mi. Xëy na parcours yi du benn, waaye yéene bi ci soppar ñi li fi nekk ñoo ko bokk. Kon duñu leen may dara. Parce que li ñu bëgg, et je vais vous rassurer, bokkuma ci ñi am yéene ñi fi nekk échoué. Xam nga lu tax? Je suis un entrepreneur. Ñii fi nekk bu ñu échoué, 5 at yi ñëw, musiba naaru laay lay doon pour ñun ñëpp ñi nga xam ne dañuy jóg di taxan.
Bu ñu réussir nag?
Bu ñu réussir, bu ñu ñëwee ñun def lu gën lu ñu doon def.
Bu ñu réussir gën doo ñëwaat.
Non, si bu ñu réussir ñun ñu def li gën lu ñu doon def. Xam nga, il faut qu'on évite cette logique politique. Il faut qu'on évite cette logique politique.
Téléphone ngay Pousse nii rek dafay kii ci.
Merci, jërëjëf. Il faut qu'on évite cette logique politique.
Ah non, da nga ni ñaanoo ñu échec. D'accord na.
Tout à fait.
Ñaanoo ko.
Du de, déedéet.
Bu fekkente ni lu dëggu la ci yow, yow xam nga ni bu ñu réussir pare nga ci.
Gëwuma loolu.
D'accord.
Xam nga lu tax? Dama am parcours boo xam ne tey mun naa taxaw ne diw mii, diw mii, diw mii ak diw mii, seen àdduna bokk naa ci ñi ko defar, ànd na ak ñoom muy ay junniy junniy nit. Yàlla def seen wërsëg jaar ci sama loxo. Loolu ma def à un niveau micro, na ma defee lu tuuti. Noonu laa am yéene def lu ëpp loolu bu fekkee ne am naa possibilité nekk ca fa ñuy décider. Moo tax ma ne la gëm-gëm yi du benn. Pape, moi je suis un passionné du Sénégal. Man Sénégal rek moo ma ñor. Aw ma beneen soxla, aw ma beneen yitte bu dul sénégalais bi mënal boppam.